DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bada Ndiaye la, secrétaire général JPS. Donc ñi ngi nuyu population Touba yëpp, di am mbégte ak kontante di leen woo ci bés bi nga xamante ne ni moom la ñu war a amal le dimanche, di journée nationale de l'arbre. Donc ñëpp xam nañ ne chaque premier dimanche du mois d'août dañuy amal journée nationale de l'arbre. Ren nag li ci bees, président de la République war a ñëw fii ci Touba pour présider bés boobu. Donc ñuy woo population Touba yëpp ak département bi yëpp ñu ñëw def mobilisation bu am solo comme niñ ko defee woon ci élection bi ba jox ko résultat 95 %. Donc ñi ngi wax population Touba yëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, ñu xam ne yaakaar jooju ñu amoon ci président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba weeru koor ñu génn massivement ci naaj bu tàng jër toog votel ko, ñu xam ne xam na importance bi ko population Touba joxoon, ba tax na Touba mooy dëkk bi mu njëkk a dem ginnaaw bi mu nekkee président de la République, ñëw fi ziar ci Cheikh Mountakha. Touba tamit mooy dëkk bi mu njëkk a demaat di fa def activité publique. Donc kon loolu cër la boo xamante ni da ko delloo war a waa Touba. Kon waa Touba yëpp war nañu mën a génn sargal le président de la République. Ñu ci woo ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyiwuñ kenn, rawatina nag waa JPS, muy jeunesse patriotique bi nekk fii ci département Mbacké, mais plus particulièrement JPS Touba, ndax gis nañ seen taxawaay ci activités yi nga xamante ni président de la République lancé na ko, mu bokk ci la journée nationale de reboisement, de nettoiement. Première journée bi gis nañ liggéey bi ci JPS def, mais gis nañ liggéey bi ci Pastef Touba yëpp def, muy Mojib, muy Magi Pastef, muy ñëpp. Donc deuxième journée bi ñu feddiwaat ko, def ci lu ama am solo. Donc ñi ngi leen di woowaat ñu gën a wanewaat seen taxawaay niñ ko yàgg a defee ci vacances agricoles, niñ ko yàgg a defee ci don de sang, niñ ko yàgg a defee ci bale, niñ ko yàgg a defee ci dugg curé caniveau yi. Donc ñu xam ne journée de reboisement bi kenn waru ci jiitu waa JPS. Donc ñu ngi ci woo jeunesse patriotique yëpp, di ci woo sympathisants yëpp, ñu génn ñëw ànd ak ñun liggéey bi, defe ko nañ ko daan defee, ndax xam nañ ne waa JPS luñ dugg loola dina sotti, incha Allahu rabbi, te am nañ ci yaakaar. Donc ñu ngi ciy woo ñëpp ñu génn massivement. Président de la République 10 heures buy ñëw war na fekk waa JPS yëpp génn teeru ko, ànd ak moom mu def première activité bi. Mais président bu demee tamit ñun war nañ faa des àggale liggéey bi, war a tamit fexe ba Touba ak si fi nekk yëpp, muy les grandes artères, ñu fexe ba reboiser ko ak penc yi fi nekk yëpp. Loolu liggéeyu JPS la, ndax xam nañ ne ñoom ñoo gën a féete ndaw, ñoo gën a am énergie, liggéey bu war nañ ko mën a def. Donc ñu ngi ci woo waa JPS yëpp, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Laay barakaatu. Maa ngi nuyu sama mbokk yi, naataango yi ma fi fekk ñu toog, di nuyu sama mbokki jigéen ñi, di rafetlu jataay bi, am na solo macha Allah. Di wax ci li nga xam ni moom lañ dëgmal, muy la 3 bi président war a ñëw Touba, ñu taxaw ci njëmbatum garab moo xam ne lu am solo la, ñu jëkkee ko ci département Touba. Kon sama mbokki jigéen ñi, yéen ñëpp maa ngi leen ciy woo, li ko dalee waa JPS, waa Mujib, Magi Pastef, ñëpp ñoo ngi leen ciy woo. Li ci gën a am solo nag mooy jigéenu Musib ñi nga xam ni ñoom laa bokkal liggéey bi, li ko tàmbalee ci honorable député Mame Fatma ba ci Ami Kunta, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo. 8 heures, jigéen ju ci nekk 8 heures na nga génn sa kër, ànd ak ña nga mën a àndal sa mbooloo, muy responsable cellule bu ne nga ñëw léegi taxawu président, ànd ak moom ba li nga xam ne moo ñu yëkkati woon, muy activité yi nga xam ne moom lañ war a jox, ñu dox ko ba mat sëkk ba àggale ko. Ndax affaire bi gënoon na fee metti, xeex bi ñu ànd di ko daw di ko daw ba mu agsi fii tey. Kon bu ma sañoon tey ji bu président ñëwee, jigéen ñëpp nañu ànd mobiliser, ñun waa Musib taxawu leen, jàppale ko ba teertu ko teertu bu mucc ayib. Maa ngi wax nag ci wàllu garab yi, jigéen ñi nee nañ soxla nañ kenn ku ci nekk ñu mën leen a baaxee ci garab yi loo xam ne ku ne mën nga koo jëmbat ci sa gox, ndax responsable cellule lañ, te kenn ku ci nekk booy ñëw da ngay ànd ak sa mbooloo. Te bu ñu sañoon kenn ku ci nekk bu jëmbat garab yi jàllee, bu doon ay quelques garab nga mën koo am, dem jëmbat ko sa koñ mu jëmmal la fa. Kon maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Man la Gagne Siri, Touba Madiyana 2, responsable cellule.
Allahi taala wa barakaatuhu.
Ñuy tàmbali ci suñuy kàddu di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifatul haam li tarixatul murid, mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Yàlla na fi yàgg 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 ci ànd ko wér. Ku ko wax yàlla na nga fi yàgg, ndax dafay koo xamante ni si ku am taxawaay la ci lislaam. Kon yàlla na fi gën a yàgg te ànd ak wér. Kon lii solos bis bi tey jii muy dañuy woo ñi nga xamante ni mooy askanu Touba. Askanu Touba gépp nag la ñuy woo ci lii nga xamante ni muy gan gi nga xamante ni ganuk maanaam Touba la, waaye ganuk Serigne Mountakha, xalifa général de Mouride la. Muy gan gu sell goo xamante ni si yéeneem ak taxawaayam ci réew mi, mu xam li nga xamante ni si moom la ndaw ñi doon xeex ba indi ko fii mu nekk. Mu am initiative boo xamante ni mi ngi ko bëgg ni na ko tàmbalee Touba. Kon loolu lu yaakaaru la. Kon Touba am ngeen gan, te nit bu amee gan da nga la ca war lépp muy teral. Ikrama day fi hinda mansili, nit da nga koy teral gan ci li nga xamante ni si gën ngaa rafetal teraanga. Loolu nag mooy ñuy woo responsable cellule yi nga xamante ni si ñoo bokk nekk ci dëkk bépp, fépp fu waay manti nekk. Comme ni ko gañ siri waxee rek, bis ba bu jotee ci la kaat bi na ñëpp génn, ñu def en masse teertu suñu gan président de la république, ànd ak moom ci première activité bi muy def, gunge ko. Bu noppee ñu dolli continuer suñu liggéey. Loolu daal moo doon woote bi. Ñuy gën a woo ñëpp fu waay manti nekk, responsable cellule yëpp maa ngi lay woo. Baye Djily Gaye bi jiite massification bu Pastef Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñuy santee suñu borom, julli si yonent bi, ñu ngi sant Cheikhul Khadim, di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaw, ndaje bi nag dañ ko doon amal ngir waajal bés bu màgg. Suñu waxee bés bu màgg nag, dañuy wax bés bi nga xamante ne ki ñuy wax le père de la nation, muy ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi, muy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ñëw ci bés bu màgg. Bés bu màgg bi nag mooy journée internationale de reboisement, maanaam bés bi nga xamante ne moom la ñuy jagleel gàncax yi. Muy bés boo xamante ne bés bu am solo la. Lu tax mu am solo mooy ñaar la: mooy li nga xamante ne moom solo yi, li nga xamante ne moom lañ fiy def si, muy jëmbat ay garab. Jëmbat ay garab nag dafa am solo, am solo si doomu aadama, loo xamante ne mënuñu fee, suñ ko doon lim duñ fi jógee. Kon garab dafa am solo ci doomu aadama. Beneen bi ci des muy appel boo xamante ne dama koy woo waa dëkk bi di Touba ngir ñu génn massivement. Du ma wax sax, maanaam du ma wax sax ne ñëw teeru seen gan, waaye dañuy ñëw dimbale si bokk ak le président de la république si li nga xamante moom la fiy def si muy jëmbat garab. Ndax dëkk bi dëkk Serigne Touba la, titre foncier la, waaye ñëw fi ngir ne dëkk Serigne Touba la, ñëw fi rek ngir ne daf koo neex rek mu ñëw fi. Waaye nag dëkk bi dafa toll foo xamante ne ci réew mi mënut a ñàkk mu ñëw fi, ndax suñu nee dëkk bi moom mooy dëkk bu gën a peuplé ci Sénégal, kon yell na lu mel nii suñ koy def mu ñëw fi. Suñ nee dëkk bi li fi am ci ay jëmbat ci ay garab amul fenn ci Sénégal, kon yell na mu ñëw fi. Dëkk bi suñu waxee ne wàllu jëmbat garab ak wàllu set setal fii la fekk baax, kon yell na mu fiy ñëw. Kon maa ngi woowaat ñëpp, waa Touba yëpp, maa ngi leen di woo ñu xam ne maanaam ñun sëñ Touba dañoo jóge woon suñuy dëkk yi maam ñëw fii Touba dëkk si fi ak moom. Kon képp koo xamante ne ñëw na fi pour di ñu defaral dëkk bi, ñun ñoo war a njëkk a jóg. Woote bi nag amul xàjj ak seen, amul xàjj ak seen ci parti, amul xàjj ak seen ci association, amul xàjj ak seen ci kër sëriñ si. Ñëpp la ñuy woo, ñëpp la ñuy woo, ndax li ñuy def sëñ Touba lañ koy defal, ndax dëkk bi dëkk sëñ Touba la. Ñoo ngi leen di jéggalu, jërë ngeen jëf.
État du Sénégal, chaque année ci agenda am day am ce qu'on appelle journée de l'arbre, da koy organiser. Maintenant pour année bi, le président Bassirou Diomaye dafa décider ne Touba lay lancer journée boobu. Te loolu loxo Cheikh Thioro daf cee dugg bu baax a baax. Ñuy profité ci occasion pour féliciter ko, parce que moom moo gis ne waa Touba ca kanam dañuy def projet de reboisement.
Mu yeggee ko premier ministre, premier ministre yeggee ko ministre de l'environnement. État bi décidé na kon Touba lañ koy lancé. Donc jar na lool ñu félicité ci Serigne Cheikh Thioro Mbacké bu baax a baax a baax. Léegi nag journée boobu, le président dimanche la fi ñëw à partir de 10 heures. Militants yi ak sympathisants coalition Diomaye bi yépp, ñu leen di woo ci ñu accueillir le président ci yar ak teggin. Bu ñu paree, bu kenn ñibbi, nañu jàpp ci reboisement bi, parce que Touba ca kanam 28 000 arbres la bëggoon jëmbat. État du Sénégal jàppale ko ne ko dañ ko yóbbu ba 80 000 garab. Donc ñun dañ cee war a dugal suñu loxo. Fii militants yi fi toog yëpp ak sympathisants yi, ku nekk war ngaa fexe ba bu bis baa nga ne garab gii man maa ko jëmbat. Donc loolu la ñuy woo ci population bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.